Ñoom ñëpp ku ne sama soppe nga. Waaw, tabarakallahu. Ah, xam na dinañu tudd goro yi, waaye tabarkalla moo di Moustapha Gaye di borom këru Soxna Fatima ak Serigne Cheikh Omar Kane di borom këru Soxna Ummul Xayr di magu xale yi. Wa tabarakallahu. Maa ngi koy gis sànq sax ñu invité ko muy def benn intervention. Moo tax ma ni télévision yi ko yóbbu di leen wattu. Waaw, ndax ku nëbbatu it ñu génne la. Waaw, waaw, wa tabarakallahu. Bu ko defee rek ñëpp kenn ku ne waaw, maa ngay tooñ Pape Cheikh Sarr, ndax dafa ñëw nii ma sam papa Mansour nee na nga yónnee ko oto mu jël si ko. Waaw, ma ne ko bu ngeen demee ni ko moom mag la te dafa grippé, te comme yaa nga fa mën nga toogee place am. Waaw, du jar sax muy déplacé wu di sonn. Waaw, ndax la mu waroon def yëpp def na ko, léegi xale yi ñoo ci des. Waaw, mu ni dafa bëgg ma ñëw buudi te wut na hélicoptère bu ma yóbbu foofu. Ma foog ni fii ak buudi nag du laaj hélicoptère. Waaw, négam dem gi mën na nekk ndax yebal naa capitaine mu ànd ak ay bokkam, bu jotee ñu dem sagal Pape Cheikh Sarr. Waaw, dafa ne kon nag di fa demati dafay mel ni kon li nga def intéressé wu la. Waaw, mu mel ni kon nag moom mag la, man mag laa, nañuy toog sunu ruq di waxtaan rek te bàyyi xale yi ñu mottali li ci des. Waaw, bu ko defee rek noonu la demee. Sunu bokk bopp yi, délégation bi jóge ci sunu coalition bi, waa ànd Yewwi Askan Wi. Waaw, wa tabarakallahu, dañu di nit ñu amul moroom te am yéene, am taxawaay. Bu ko defee rek fayda baax na. Ma dañ ma yónnee message ni ma dañu bëgg a ziyaara ji xalifa bu Tiwaawan bi ak xalifa bu Cenaba. Ma ne ah, yi ci des di d'accord naa, waaye bu dee xalifa bu Tiwaawan bi jaru ko. Maa leen ko wax, ma ne ko parce que déjà prononcé wu na ni Amadou Ba sera le prochain président de la République bu Sénégal, te comme man d'accorduma ci loolu, kon jarul ngeen fay dem. Waaw, waaw, jarul ngeen fay dem. Ñu ni ma militant yi ñooy tax sax ñuy dem. Ma ne ah waaw, xanaa bu dee loolu. Waaw, bu ko defee kon nag nit daal bu la faalewul da ngay toog di ko xool. Waaw, nii rek la demee. Waaw, comme nag ñoom wut nañ seen président ba noppi, nañu toog xool ba xam looy xew. Waaw, ndax Yàlla mi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Waaw, bu ko defee xalifa ngi toog nag, Xalifa Sàll. Xam naa bokk yi sax xaw nañ ko mere, ndax bi yëf ci commencé ba léegi dañ ko gisul. Waaw, mais waa xalifa fu mu nekk te moom moo waroon a tant yi. Waaw, waaw, waaye rek ñu ni ma yëf yee ko téye ndax dañu nekk ci préparer seen xawma loolu ñuy tudde naka lay tuddati, parrainage xawma. Waa xanaa di ngeen ma parrainer bokk. Waaw, ok, bu ngeen bëggee ma jële fi ñi fi nekk daal ba ngeen parrainer ma. Waaw, waaw, incha allah. Waaw, parce que fontu baaxul. Waaw, te ren incha allahu ku fi sàcc élection dootoo ko def ba abadan. Waaw, man waa la ko wax. Waaw, taalibe yi kenn du sàcc seen. Masoon na am nag, Senghor masoon na sàcc élection ya mu defoon nag Serigne Cheikh.
Sëñ Cheikh gagné ko, mu sàccee élection yi. Waaw, mais bii yoon wa saariqu wa saariqatu moom, waaw, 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 du demee noonu. Waaw, boo rek ñu def mu jaar yoon, ah, bu jaarul yoon it ñu jaar yoon rek. Waaw, nii rek la demee. Waaw, xam naa dinañ ne waaw, kii moom lu mu xew la tey. Waaw, waaye fekk na rek dama xam ni bu ma waxul dina am gor yu dul nelaw. Ñi sonn ci Sénégal dañu bare, te am na ñu nga xam ne xamuñu fu ñu jëm. Ne xam ngeen ni ñii di dugg ci gaal yi di dee ci ndox mi ndax bëgg a génn réew mi dem feneen, loolu lu ko jar? Loolu c'est trop, c'est trop. Ndax réew mu doy waar ñuy nax nit ñi rek yu kenn xamul, di jël ay milliards di ko yàqaate, ñu nekk fii di foye nit ñi rek, waaw, yu kenn xamul, dem di jënd ay bonbon, ah, te jumaa jaa ngi nii ni tekk, kenn mënu ku ko yeggale, ah, ñuy nax nit ñi ni li ci des barewul, te fekk ay 11 milliards et quelque la. Waaw, ko defee nañ bàyyi foy te jublu ci dëgg, jublu yi ci li ñu xam, ñu xam ko, li jaadu jaadu. Parce que itam Niger waruñ ñu ëpp fayda. Ni fii la France doon nekk di yëngali loxo naan day écraser junte militaire bi nekk Niger, ndax seen ambassadeur du ambassadeur baa nga ne par force woo nañ ko pour mu dem ñibbi France, ah, parce que fontu baaxul, fontu baaxul. Ñun ñooñu ëpp fulla te ñooñu ëpp fayda. Waaw, parce que ñun ku ñu jox cere baase salte rek ñu génn ci li ñu nekkoon, te loolu baaxul, loolu baaxul. Na ngeen am fayda nag te ngeen taxu. Waaw, waxuñu ko pour dem di xeex, mais jël suñu responsabilité ba lu ñu warul nangu duñ ko nangu. Et puis c'est tout, noonu rek la demee. Waaw, bu ko defee kon nag bu leen neexee ngeen dem nit daf doon def meeting, on s'en fout. Waaw, waaw, bu meeting jotee di ngeen xam ni meeting naa. Waaw, waaye mu ngi ci kanam di ñëw. Waaw, bu soobee Yàlla, bu boobaa ñi fi am solo ñëpp dinañ leen dajale. Waaw, incha Allah. Bu ko defee rek ngeen bal ñu àq bokk yëpp. Xam naa doon ngeen xaar leneen sax, waaye bu ma waxoon assalaamu aleykum rek doy na. Du dëgg, dama ko fàtte tey nag. Waaw, xam naa li ma doon xuloo moo tax. Waaw, kon nag assalaamu aleykum. Waaw.